Waaw, loolu sant Yàlla la rek. Ñu ngi julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ Seydi Mahamadou Mansour, di ñaan Yàlla yokk leeram. Xalifa bi nekk sëñ Ahmed Tidiane Sall, Yàlla may ko fanu gudd, Yàlla may ko wér. Di nuyu waa Louga yëpp, waa Saxaaf, waa Njagurey, waa Jàmmagën, waa Caar, waa Seras, waa Samsam. Di la ziar baax yi ba lépp. Waaw, looloo am, parce que lamb la joo xam ni wax naa ko, ñaari mbëri ku ci ne gagné rek moo la arrangé. Ba tax na gis nga ko ni ma ko analysé woon, bari na lu ci bari Yàlla def mu demee noonu. Loolu lañ ci sant Yàlla baax rek, di wax ni lamb boo ci yàggee rek di nga xam lu bare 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 daal. Mais di sant Yàlla baax daal ba. Waaw da waaw, loolu moo ko war, parce que Papa Sow fi mu fekk ay maanaam magam, fi la ko ay rakam fekk. Wax naa li la, fi mu fekk ay magam, fekk fa ñi maaseel, fi la ko Siteu fekk. Parce que boo xoolee Papa Sow ak Siteu, seen différence d'âge war na mat au maximum 10 ans wala 12 ans. Magee na ko ko. Papa yàgg na ci làmb, def na li war a def ba Yàlla dogale ne day génn ci làmb, mais def ci génn ak fierté, génn ci ak maanaam ndam lu rëy a rëy, parce que nag c'est un grand champion, muy ku yaru, di nit ku baax. Ñu koy ñaanal Yàlla moom it, carrière bi jeex na waaye mu àggale ko ak famille ci jàmm. Loolu lañ ko doon ñaanal. Siteu moom it xale la, avenir am mi ngi ci kanam. Moom mu daanoon tey moo doon gën a métti ci moom, parce que moom xale la, avenir am mi ngi ci kanam.
Ñuy wax digganteem ak Lac de Guiers 2, yow ànd nga si?
Waaw, Siteu fi mu ne nii mënatul am lu yomb, parce que kuy tëj stade arène nationale bi mënatu am combat bu yomb, muy Ama Baldé, muy Lac de Guiers. Lamb lu yomb amu ci. Ba nga duggee ci lamb rek ci nga xam lépp day jafe. Te it combat bu neex la aussi, voilà.
Mais boo yor nekkoon manager Siteu, da ngay jël avance Lac de Guiers 2?
Pourquoi pas du ma ko jël? Siteu bu daanee Lac de Guiers mu yokk lu bari, su ko Lac de Guiers daanee du ko yàqal dara. Lac de Guiers dama daan du gàcce. Siteu it bu daanee Lac de Guiers yàqul Lac de Guiers dara, parce que fii lamb dafa am nit fu muy toll dafay wuti xaalis, parce que nag lamb teraanga la. Guddi goo toog, dimanche boo toog bëree woo ko rek, yaa ngi koy perte. Mais combat bi doon tëj arène nationale mooy Siteu Ama Baldé. Kenn du ko tëggee fii Dakar Arena, nga koy organiser 2 heures nga tëjee stade bi, mooy Siteu Ama Baldé.
Yow boo nekkoon manager, ñu tegal la Lac de Guiers, tegal la Gouye Gui, nga nekk manager Siteu, kan nga ciy jël?
Ama Baldé laay jëli.
Ma ne Ama, ma ne ñu tegal la Lac de Guiers 2 ak Gouye Gui, boo ci doon jël, koo koy jël?
Guy gi xaalis bu tege la. Combat mag Ama combat jànq la, combat mag Lac de Guiers combat jànq la. Bu daanee dootu soxla guy gi, su fa daanoo su ko neexee dem bëri jiwaat guy gi. Maanaam tout le temps xaalis bu tege la ci moom. Moo tax bu ma doon mooma du ma ci yàkkamti. Man nga wuti xaalis fële, parce que laa mu nekk teraanga la, liggéey la. Ama Baldé ak Lac de Guiers yëpp combat la ci moom, waaw.
Kon yaa ngi digal Siteu mu jëlee Ama Baldé wala Lac de Guiers 2?
Bien sûr, parce que nag mbër du looloo day màgg daan ñoo ko mag, bariwul nag, mais mbër mu maanaam borom bitigu mbagg boo xotti xol ba magasin nga ci fekk. Comme dafa opté roi des arènes, il fallait nga bëre ñooñu pour àgg au sommet. Wala jërëjëf.